Ñun nag loolu dañ ko dund, xam lan mooy chambre de métier, parce que bi ñuy am 6 ans muy 69 lañ dugg fii ànd ak sunu papa. Booba man 6 at la am, xam lan mooy chambre de métier. Nekk naa fi ba am 28 ans laa fi doog a jógee dem foire Gabon, dafa 2 ans. Bi ma retourné, parce que dama dem foire ba ne il faut ma jéem a découvrir lan mooy immigré, ma def fa 2 ans, après la retourné 87 ba 89 ma retourné 89 laa dem Italie. Bi ma ñibbisi léegi même pas 2 ans, parce que boobu xalaat naa ne lii il fallait que am ay kenn yoo xamante ne dañuy bëgg seen réew, xam lan mooy artisanat, xam lan mooy secteur bi, ñu mën koo jéem a suqali. Loolu moo tax ma retourné ñibbisi fii. Liy firnde ji rek mooy ban administration mooy toog 40 ans yoo xamante ne amul symbole drapeau Sénégal. 40 ans ngi nii drapeau bi amu fi. Moon na fi bi ñuy doog a sanc village artisanat bi, mais bi fi chambre de métier ba léegi nekk ba léegi bi ñu ko dundee ba léegi kenn defu ko fi. Même pas 2 semaines laa ko fi indi. Kon nag ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ñi ngeen interroger wax nañ ko, 6 mois lañ fi def, yaakaar naa liggéey nañ fi liggéey boo xamante ne ay nit def nañ fi 6 ans yoo xam ne defuñu ko, te yaakaar naa li ci kanam raw li bët.